Maa la gën a xam danga koy doxaan.
Da nga ci am dara lu la leer, da ngaa gis wala
Bu ma sama àjjana leeree woon noonu ma faatu tey. Ngay doxaan xale bu jigéen bi numbe di xale. Toog di la muñal.
Di nga ma nettalil.
Jonga ma.
Ay, yërëm naa sama bopp.
Mais ni ma Bu ma la doon nettali, su ma la doon nettali dama koy wax numbe.
Ah.
Loolu lañ wax.
Bopp bu nekk.
Bopp bu nekk 1 kilo. Léegi nag 3 kilo yaa ngi nii.
Yow Bella, bu la leeroon du ma la bàyyi ci kër gi mi jàmm.
Bu la leeroon di ma bàyyi ci kër gi mi sa jàmm.
Da ngay génn kër gi.
Génn ma.
Comme maa ngi wax di neexal, da ngay génn kër gi.
Génn ma.
Waaw, baax na.
Muurum koor, kenn ku ci nekk bopp par bopp ngay génnee. Yow sa jëm bopp da ngaa war a génnee sa muurum koor.
Dégg nga, rafetul nag muy génn mburum koor di la romb en tant que faqir. Waaw, comme yow Yàlla dafa def faqir nga, maanaam da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Maanaam ma ne bala maa génne mburum koor di koy yóbbul kenn, naa la ko indil yow jox la ko, moo gën a rafet. Waaw, yow sa mburum koor a ngi nii.
Surtout.
Ah.
Kon yow kon man nga jàpp man faqir.
Waaw.
Ah, yow riche la, man faqir.
Non, du question ay riche ak yooyu sax, waxew ma ko foofu. Maanaam jéemu ma laa humilier, maanaam lu war la man ma génn ko, te Yàlla dana nan ko jox ki nga xamante ni maanaam loxoom jotul digg ginnaawam. Comme yow nag Yàlla dalaa boole ci ñooñu, ma ne naa la ko jox, waaye waxuma ko pour humilier la. Waaw.
Surtout kon yow man toog nga ba jàpp sa bopp nag riche, man pauvre. Man miskin. Nga génne sa mbuuru koor, léegi nga ñëw jox ma ko man.
Man jàppee ma la lool de, Yàlla moo la teg loolu. Du question man maa la jàppee loolu.
Man ma yor suma jabar, yor sumay doom Mauritanie, may liggéey. Ah, yow nga jàpp ma man pauvre.
Yow Man damaa xamoon ne am nga jabar.
surtout.
Man yi ngay wax ni yëpp xaw ma ko woon. Man dama laa gis ci kër gi ngay tëdd ko jóg di nelaw.
Léegi xoolal ne dërëm. Léegi yow du riche nga, man pauvre la. Léegi yow xoolal, fay ma suma xaalis léegi. Jox naa la, lebal naa la 70 000. Fay ma suma xaalis léegi, 70 000. Surtout.
Ah oui, man Waaw, man waxewu ma woon foofu.
bëgguma am coow.
Man boo déggee ma lay wax naan la ay dama lay jox léegi yooyu, man damaa jàppoon ne fi mu ne nii yow ay néew du doole nga yoroo. Looloo taxoon ma koy wax. Mais du question loolu.
Léegi néew di doole, léegi moo néew di doole dina dimbali keneen.
Ah, déedéet.
Yow man dimbaliwu ma la.
Waaw.
Yow ku la dimbali léegi man, yow man nga, man yow yaa ma dimbali wala man maa la dimbali?
Yow yaa ma dimbali.
Jox la suma xaalis.
Waaw.
Ah, léegi nag yow après léegi nga bëgg nag léegi ki la dimbali nag léegi nag moom nga ñëw di ko jox mburum koor.
Maa ngi jéggul.
Léegi nag yow mburum koor bi, ah, yow jox ko sa bopp, yow yaay faqir.
Ah.
Jël ko nga jox ko sa bopp, yow faqir nga. Jël ko nga jox ko sa bopp, dégg nga? Muruk surtout yow jox ko sa bopp, yow faqir nga. Sama wujju yaay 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 akabanaban sama wujju yaay yaay yaay.
Man Ndumbe Njaay jaaxal na ma, koo xam ne bu ndogoo bëri jug lay def di taafantaloo ay julli bu xam naa sa julli gi yàgg na de. Yàlla du la mere.
Yo yo mama yo. Kirililin kirililin. Yo mala yo mala yo.
Waay xalaas.
Ala to.
Waa baax na, waa baax na, waa baax na.
Do man jaaga yo.
Adja Maysa Ndey Kase toog na.
Ndey Kase.
Ak Adja Maysa ah.
Xool tabila moo waxaat Ndey Kase.
Ndey Kase ah, Adja Maysa.
Adja Maysa.
Adja Maysa gën a ñu ay musa dafa am fit.
Dëgg la.
Xam nga ku nekk sa baat daw na sa yaram di yin gi li ngeen di wax ni mu neex. Bi ndogu nañ ba pare, da ngeen a bëgg. Xanaa ma defaral leen saucisson bi ak fromage gruyère.
Baax na, xanaa ko ma yow tata, yow tànn yaa ko daax toogu.
Yow man toggaloog laa toggoo be laa dëkk.
Kii Tata Bella, kii bu ko topp ci ay délire am. Fii la dugg fii nii léegi léegi mu waxtaan nu mu ne ko moom moo dàq togg 105 000. Yow nga ñëw fi bëgg a changé waat lii.
Yaa wax lii.
Leen wax dëgg, man dama kaa wax loolu, dama ko doon monologue rek, loolu la doon monologue.
Ah, da nga ko doon monologue.
Dama doon monologue.
Da ngay far fenn, da ngay far fii mbaa nga far fële.
Yaa fi dàq togg Tata Bella.
Loolu man maa ko wax.
Mënul dara. Moom ci yow lay copier parce que dañ laa indi fii pour nga koy toggal di ko jàngal togg.
Bu yàggee.
Yaayam jàngalu ko togg.
Bu yàggee mu doon xas.
Teg xef la ko jàngal togg ak teg.
Tata.
Ngeen lu ko ragal.
Teg xef ak teg.
Yéen ñaaw ngeen làmmiñ de.
Kii bul dugg ci moom.
Yéen ñaaw ngeen làmmiñ de, loolu daa xew xale.
Kii bul nangu ay waxam, bul dugg ci moom. Yow toogal daal sa toogaayu pharmacie, ku ñëw nga servi ko garab.
Déggal loolu.
Yow toogeel noonu rek, dégg nga.
Jàpp naa. Ba yéen lu tax respecté woo leen ma?
Loolu temps la.
Le temps la kay, mbasa mbasa gën tàcc. Waaw.
Daa moom seetlu wa dara.
Bu ko waxagum lépp.
Dara ko
Eh, bàyyi ma wax ko.
Déet, da ngay def ndànk.
Non, bàyyi ma wax ko nii. Bàyyi ma surete ko, bàyyi ma surete. Su ma ko surete nii, après dañ koy kii wàcce.
Si si.
Kii Tata Bella, yow tonton Serigne Ngagne moom bizarre.
Non, non, da ngay dem directement.
Eh, dama koy cof cofal grignoté ko.
Ah d'accord, pour moom ngay révéler xelam daal.
Waaw, mu xaw a flotté nii tuuti. Après mu daanu.
Pour sa xel di ñaaw la bëgg.
Tata Bella. Daa boo xoolee dafa xaw a jeex, gis nga ni mu xawee jeex nii.
Sëriñ Ngagne mais mel ni luñ fi teg daw.
Woo, ba pare ay pain yi xat lay sol, dafa daa jëlaat taayam nag, jëlaat xaleem, jëlaat jeunesse am, ba pare xoolal ay près du corps yu waaw lay sol.
Wow kooku dëgër këcc.
Lay sol. Kii am na ko, am na ko koy.
Moom suceur de fille la, suceur de fille.
Ah.
Yow seetloo loolu, seetloo li muy génn léegi dafa bari.
Si si, wóolootuma ko sax.
Yor na jikkoy caga daal fan yii.
Waaw, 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 waaw. Wëyu na, wëyu na.
Man lii ma la wax ni man maa ko gis.
Xale la.
Man maa ko gis fii nii ci roxo bi nii ci kaw nii mu taxaw ak femme boobu, moom mooy femme boobu, moom tur bi laa xamul.
Kole, Kole.
Kole, waa kay, Kole jëm boppam.
waaw.
Kole mooy borom taat yu rëy.
Vulgaire rek.
Borom taat yu rëy.
Moom la taxawal di ko doxaan fii nii ci ginnaaw naan ko yow yaa ma gënal Ndoumbé Ndiaye, yaa ma gënal ñëpp.
Nga ni?
Lu ne la ko wax.
Lii la ko wax kay.
Lu ne.
Ba pare daan na ko.
Yéen a dégg loolu yéen nii.
Lii la ko wax.
Tiit, man damaa sax tiit.
Waaw.
Ba pare rus.
Ba pare daan na ko gis nga moom mooy këlam bi nekk fi nii.
Waaw.
Neen da doon nelaw, tata Ndoumbé Ndiaye moom moo ges ni rek rendi ko xefam yi. Nee na xef tata Ndoumbé Ndiaye moo ko rendi. Ba pare nee na beneen bi des muy Ndoumbé Ndiaye mënul sànce, xamul sànce ndax.
Ah, doomu géwël la, kooku namul dara.
Nee na loxo yi Paay yow paay.
Kooku namul dara, kooku doomu.
Nee na loxo bi boo ko xoolee 30 sidit moo ci nekk.
Ah, aywa, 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 yéen loolu nga ne ko wax leen ko.
2000 sidit la, 2000 sidit la, sidit 2000 la.
Eh, tonton Ngagne.
Kooku doomu géwël la, kenn mënu ko waxal dara, jonga mën naa sañ sa dégg na déggoo lay football, bàyyi leen jàmbur.
Ba pare beneen bi ci des nee na ay ansu tata Ndoumbé day peer.
Waaw, dañ ko falsifié daal.
Nee na yooyu ay falsifié la.
Yooyu yëpp moo ko wax Tata Collé mu ñu ngi koy.
Eh, maa ngi bëgg a mer.
Looy mer?
Maa ngi Ndoumbé Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Yéen jabaru jàmbur loo xoolee ay ansam, xool ay weyam, xool ay weenam yëpp, yéen jeexal ngeen ko tàkk.
Duñ demeewul noonu de.
Ah kay, noonu la demee de.
Tonton Ngagne moo ko wax, ñun ñu dégg ko gémmiñam ci suñu nopp.
Ah, bu ma leen di faj ci fiiru courant yi laay dox de, réglé leen de, maa ngi Ndoumbé bokk ndey ak baay. Ah, réglé.
Nee na si fiiru courant day jaar.
Ci fiiru courant yi laay dox de. Waaw, boobu ci fiiru courant yi laay dox.
Am nga tuuti jat.
Nga man xanaa may doom day sagi sax foo de.
Mais loolu. Non, doy na waar nag.
Man yëg naa ko.
Waaw, waaw.
Ma toog fii di julli gee. Mu génn sol bu ci sous-vêtement bu weex ak caaya ju gàtt. Yaa ngi may dégg? Mais man xam nga lan mooy sama problème? Lu ma koy waxee Ndoumbé, ndax man xam nga maa ngi Ndoumbé ñoo bokk ndey ak baay. Mu ñëw këram di ko wéttali si koor gi, sama yaay daa feebar. War naa taxawee taxawaay yaay, ndax taaw bu baaxee nday la.
Waaw, waaw, waaw.
Soo ko waxee da ngay tas sëyam.
Surtout sax foo xam ne da ngaa ñëw yow di ko lekk la si.
Dama kaa lekk.
Ah,
wax bi ñaaw na, dama ko lekk le.
Xamante na nag.
Sama poos ma fi dëj nag. Yëgoo li xew, sama poos ma damaa ñëw pour soutenir sama rak. Xam nga nit Sénégal looloo tax mu yàqu. Gis nga sa nit wala sa xarit wala sa lu mu mënti doon, soo gisee loo xamante ni mi ngi koy gàllankoor, bu fekkee nitam dëgg nga, danga koy faj bañ ko ko nettali.